Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Mbokk jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dellusiwaat nañ ci seen jotaayu nafar règle tajwid yi di ilmu tajwid bi ñuy tuddee warattilil qur'ana tartila, ak seen mbokk Abou Taha. Ngeen di ko amee incha Allah ci seen site internet ahlulquran.com wala compte YouTube Ahlul Quran wala La Maison du Coran. Sunu jotaay bi passé ñu taxew woon wala nekkoon ci buntu bi ahkaamu nuuni saakina tanwin ci téere bi tudd Tuhfatul Atfal. Jotoon na taxaw ci bayt bu njëkk bi bi mu ne nuun gu sukun ak tanwin am na juróom benn atte wala ñeenti atte. Kon ñu doon firim fànce lan moo différencier diggante nuun gu sukun ak tanwin, leeraloon nañ ko ci jotaay bi wees. Kon tey ñu ñëw incha Allah pour tàmbale tudd nag atte yooyu. Borom téere ba Cheikh Souleymane al-Jamzuri rahimahullah mu ni: fal awalu al idhaaru qabla ahrufi lil xalqi sittin ruttibat fal taarifi, hamzun fa haaun thumma aynun xaau muhmalataani thumma gaynun xaau. Mu ni fal awal, yaani alxukmu al awal min ahkaam an nuun saakina wa tanwin, atte bu njëkk bi ci attey nuun gu sukun ak ñaari maska, al idhaar, mooy idhaar. Al idhaar nag buñ ko waxee ci wolof mooy feeñal, fesal. Ñu gis ne kon nuun bu sukkuune wala mu tanwin, benn ci xaraf yi ñuy waajox topp ci da yor atteb idhaar, dañ koy wax mu leer naññ bu dee nuun gu sukun gi la. Tanwin gi tamit nuun gu sukkunam googu nekk ci biiram dañ koy leeral ba mu leer naññ. Xaraf yooyu nee na juróom benn xaraf la, te mooy xaraf yi dëkk ci put. Al xuruf al hijaaiya di xarafi arab yi, xarafi ijji yi, dañoo am ay génnuwaay, ay dëkkuwaay. Dëkkuwaay yooyu juróomi dëkkuwaay yu mag la. Li ñuy tudd al jawf benn la ci, al xalq benn la ci, ñetteel bi di al lisaan, ñeenteel bi di al shafataan, juróomeel bi di al xaysuum. Yooyu ay génnuwaay yu mag lañ, ànd ak ne am na ci yoo xamante ni dafa am ay génnuwaay yi faraiya yu ndaw ci biiram. Waaye xalq di put moom dafa am xaraf yu fa dëkk di juróom benn. Juróom benn xaraf yooyu dëkk ci put, nee na juróom benn yépp ñooy xuruful izhaar ci buntub nuun gu sukun ak tanwiin. Moo tax mu ni: fal awalu al idhaaru qabla ahrufi lil xalqi sittin ruttibat fal taarifi. Atte bu njëkk mooy idhaar, te ñu ngi koy defe bu fekkee ne nuun gu sukun ñëw na wala tanwiin jiitu juróom benn xaraf yi dëkk ci put. Xaraf yooyu dina la ko wax ni mu toftaloo, maanaam nii mu la koy waxe noonu la xaraf yi toftaloo ci ak dëkk. Ba muy njëkk a wax moo dëkk fi gën a sori ci put, ba ca topp topp ca, ba ca topp topp ca, ba put jeex, ba dëkkuwaay put yi jeex. Ñu leeral ni put ñetti dëkkuwaay la am ci biiram. Am na ñuy tudd aqsal xalq, mooy fi gën a sori ca put, di fa gën a jige dënn, wasatal xalq di digg put, ak adnal xalq di fi gën a jige ci put, di fi gën a jige làmmeñ. Fu ci nekk ñaari xaraf fa dëkk ci ñetti dëkkuwaay yooyu, buñ ko boolee muy juróom benn xaraf. Kon juróom benn xaraf yooyu moom la lim ci baytub ñaareel bi, nee na hamzun fa haun thumma aynun xaau. Hamzun hamza, fa haau topp xarfu alhaa, thumma aynun topp xarfu ayn, xaau ak xarfu xaa. Muhmalataani, baatu muhmalataani mooy ñaari mujjee lim, mooy ya amul tomb. Ndax bu dee ayn am na gum nurool bindin tey am tomb ca kaw, mooy xëy. Bu dee xaa moom it am na gum nurool mbindin te am tomb ca kaw di xaa. Waaye mu ni ñaar yim lim ci ginnaaw muhmalataani mooy ñaar yi ñu boyal, yi nga xam ni kenn deful dara ci seen kaw, kenn tomb leen, ñaar yoo la ci jublu. Ñaar yi ci des nag doog a ñëw, ndax it ci lañ bokk. Moo tax mu ne summa xaynun xaau, topp xayin ak xaa. Juróom benn xaraf yooyu, saa bu fekkee ni nuun gu sukun ñëw na, benn ci xaraf yooyu topp ci nuun gi dañ koy feeñal ci njàngin. Saa boo fekkee ni tanwin ñëw na, benn ci xaraf yooyu topp ci Tanwin gi dañ koy feeñal ci njàng. Ñu joxe ci ay misaal. Xaraf bu njëkk mooy hamzun, hamza. Hamza nag mooy li wolof yi mag ñi daan wax tif liif rëy bopp. Moo xam ci alif lañ ko teg, wala ci mbindin ci yaa lañ ko teg, wala ci kaw ak waaw lañ ko teg. Mooy liif gu ñuy jàng rek ci gàttal, liif gu ñuy jàng, ndax dafa am hamzatu qata ak hamzatu wasl. Hamzatu qata des koy jàng, hamzatu wasl deesu ko jàng. Kon gi ñuy jàng moom lañ ci jublu. Moom bu fekkee ni ñëw na ci alquran topp ci nuun gu sukkuun, nuun gu sukkuun googi dañ koy feeñal. Moo xam dafa ñëw ci benn baat wala dafa ñëw ci ñaari baat. Dafa ñëw ci benn baat, lu ma jublu mooy benn baat boo xam ne nuun gi ci la nekk, hamza gi topp ci, wala xuruf yépp sax ma boole leen ko, wala nuun gi sukun ñëw jeexal baat, hamza gi door baat, wala benn ci xaraf yooyu bu mu ci doon rek. Misaal yi may waaj joxe mën nañ ko ci fekk. Dañuy ñëw ci alquran fekk ci misaal yan aw na, yan aw na, yan aw na. Dañuy gis ne ginnaaw nuun gu sukun gi hamza moo ñëw gu fatxa, ak nu mën a def rek atta bi lay yore, waaye fii dafay fatxa. Kon nuun googu dañ koy feeñal ba mu feeñ ci njàng, dañ koy jàng njàng mu leer nañ, yan sukun gi leer, ñu doog a àgg ca hamza ga. Kadalika bu dee tanwin it, moom bu fekkee ni ñëw na hamza topp ci, dañuy feeñal tanwin gi, comme kullun amana, kullun amana, lun day leer naññ, nga doog a àgg ca hamza ga ca topp. Wala lu mel ni rasulun amin, rasulun amin, tanwinu lam gi day leer, nga doog a àgg ca baat ba ca topp. Ndax lan mooy xaraf wi topp ci tanwin gi wala xaraf wi topp ci nun gu sukun gi xarafu idhaar la ci buntub nunu sakina wa tanwin. Ñaara xaraf mooy haa. Haa moom mën nañ ci joxe misaal lu mel ni yanhawna, yanhawna, wala minhum. Ñaar baat yëpp dangay gis ni nuun moo sukun, haa topp ci, atteb nuun googu idhaar lay doon, dañ koy feeñal. Kadalika bu dee tanwin lu mel ni min haad, loolu ba tey nuun la, maa ngi jéglu. Tanwin lu mel ni ala shafa jurufin haar, ala shafa jurufin haar. Fin googu it maam ñaari masque yi nekk ci faa gi di tanwinu fin day leer naññi. Lu tax? Xaraf yi ci topp haala, te haa mi ngi bokk ci xaraf yi idhaar ci buntub nunu sakin ak tanwin. Kadalika bu dee ayin tamit noonu, man na fi jox misaal lu mel ni an'amta, an'amta, wala lu mel ni min amal, min amal. Ñaari baat yëpp dangay gis ni nuun gi dafa feeñ. Lu tax? Xarafu al ayin moo ci topp, te ayin moom yi mi ngi bokk ci arafi feeñal ci buntub nuun gu sukun ak tanwin. Kadalika al xaa, lu mel ni wa yanxituuna min aljibal, wa yanxituuna, yan nuun sukun na, xituuna xaa topp ci, nuun googu dañ koy feeñal. Wala lu mel ni min xasana, min xasana, nuunug min day leer naññ ndax xaa moo ci topp. Kadalika bu dee tanwin xaa topp ci tamit noonu la, comme alimun hakim, alimun, tanwinu miim gi day feeñ, dañ koy izhaar. Lu tax? Xaa moo ci topp, te xaa dafa bokk ci xuruuf al izhaar ci buntub nuunu sakina wa tanwin. Kadalika bu dee xayin, comme fa sa yungiduuna ilayk, fa sa yungiduuna, fa sa yungiduuna, dañuy gis ni nuun sukun na, xayin topp ci, atte bi mooy izhaar, ndax ayin xayin Da cee bokk, dafa bokk ci xuruful izhaar. Kadalika lu mel ni min xil, min xil, min noonu gu sukkoon gi xi xayin moo ci topp, atte bi mooy izhaar. Bu doon tanwin tamit kadalik, maanaam bu doon tanwin moo jiitu xayin gi, tanwin gi dañ koy izhaar, comme afuwun gafuur, afuwun gafuur. Tanwin waaw gi day leer naññi ndax xayin moo ci topp. Kadalika bu dee alxaa, xarful xaa tamit noonu, bu fekkee ni dafa topp ci nuun dañuy izhaar nuun gi, bu toppee ci tanwin dañ koy izhaar. Ay misaalam lu mel ni wal munxaniqatu wala min xilaaf, bu dee tanwin comme alimun xabiir. Kon dañuy gis ni hamza, haa, ayin, xaa, gayin, xaa, ñoom juróom benn ñii fu ñu toppee ci nuun gu sukun, nuun nga àtte mooy feeñal izhaar. Fu ñu toppee ci tanwin ci alquran, tanwin googee àtte mooy izhaar. Ndax ñoom juróom benn xaraf yii di xaraf yi put ñooy xuruful izhaar ci baabu nuun as-saakina wa tanwin. Borom téere bi continué ci atte bi ci topp, mu ne wa thani idgaamun bi sittatin atat fi yarmaluuna indahum qad thabatat. Wa thani yani alxukmu thani min axkaami nuun assaakina wa tanwin, atte bi ñaareel bi ci atte nuun gu sukun ak tanwin, idgaamun, nee na mooy idgaam. Idgaam nag mooy jël aw xaraf dugal ko ci xaraf wa ca kanamam ñu mujj nekk wenn xaraf wu shadda, loolu mooy al idgaam ci al maana al istilaahi. Bu dee al maana al lugawi, al idgaam yaani al idxaal wa damj, boo jëlee mbir dugal ko ci mbir rek yaani adgamtahu fii. Waaye bu dee ci ilmu tajwid, da nga jégalu, jël aw xaraf dugal ko ci moroomu xarafam mu nekk ci kanamam, ñoom ñaar ñooñu mujj nekk wenn xarafu shadda, loolu yi nga def moo tudd al idgham. Nuun gu sukun ak tanwin dañuy am atteb idgham. Kañ? Mu ne bi sittatin atat, bi sittatin yaani ci juróom benn xaraf ba tey yoo xam ni atat ñëw nañ ñoom juróom benn xaraf yooyu fii ci baatu yarmaluuna, benn xaw seen yarmaluuna. Baatu yarmaluuna buñ ko wàññee ay xarafam dañuy gis ne juróom benn xaraf la: yaa, raa, miim, laam, waaw, nuun. Juróom benn xaraf yi moo composé baatu yarmaluuna. Kon juróom benn xaraf yooyu yi ñooy xuruful idgham ci buntub nuunu saakini wa tanwin. Saa bu fekkee ni am nañ nuun ci alquran, benn ci juróom benn xaraf yooyu topp ci, atteb nuun gi mooy idgham, dañ koy dugal ci xaraf woo ci topp. Saa boo fekkee ni am nga tanwin ci alquran, benn ci juróom benn xaraf yarmaluuna topp ci, atteb tanwin gi mooy idgham, da ngay jël nuun gi ci tanwin gi dugal ko ci benn ci juróom benn xaraf yii. Kon atteb ñaareel mooy idgham. Kañ la ñuy idgham nun gu sukun ak tanwin? Mooy bu ci benn ci xarafi yarmaluna toppee. Mu def nag ak leeral wala ak firim fànce, ndax xaraf yooyu ñooy xuruful idgham, naam, waaye dañoo séddalikoo ci ñaari wàll. Moo tax mu ne lakinnaha qismaani, qismun yudgama fiihi bi gunnatin bi yanmu ulima. Lakinnaha, waaye nag moom xuruf yooyu di xuruful idgham, qismaani dafa séddalikoo ci ñaari xaaj. Qismun, xaaj boo xam ni yudgama fiihi bi gunna, deen ci idgham nuun wala ñu idgham ci tanwin bi gunnatin, waaye mu ànd ak gunna. Gunna nag ab son la boo xam ni kiy jàng léeg-léeg dina ko boole ci njàng mi te muy génnee ca fa ñuy tudd al xaysuum. Xaysuum mooy yaxu bakken gi ci biir fii moo tudd al xaysuum. Amaliyatul gunna foofu lay jóge. Moo tax kiy jàng ba agsi ci gunna, bu bàyyee xel dina yëg ni gémmiñam li ko tàmbale ci tuñam ak i làmmañam ba ca put fii xaraf iji di génn yépp yépp dañuy taxaw. Kii jàng ci misaal ba naan in, jamono bi mu naan gémmiñam dañuy tekk, ndax liggéey boobu du liggéeyam, génn na ko moom. Liggéey boobu liggéeyu bakken la, yaxu kaw bakken, alxaysuum. Am ci xarafi idgham yooyu yoo xam ni bu ñu ci idghamee nun gu sukun, Wala ñu idgham ci tanwin day ànd ak gunna, waaye am ci yoo xam ne du ànd ak gunna. Moo tax mu ne qismaani. Qism bu njëkk bi mooy bi nga xam ni dañuy idgham mu ànd ak gunna. Nee na boobu ulima xameef na ko bi yan mu ci xarafi yan mu, xaraf yi nekk ci baatu yan mu. Xaraf yan mu da ngay gis ñoom ñëpp fekkoon nga leen ci yarmaluuna. Kon yarmaluuna buñ leen boole ñoom ñëpp ñooy xuruful idgham, waaye buñ ci génnee ñeenti xaraf yan mu ñooy xuruful idgham bi gunna. Ndax nee naa dafa séddale ko ñaar yoo xam da ngay idgham mu ànd ak gunna, ñu tudde ko idgham bi gunnatin, ak yoo xam ne da ngay idgham te du ànd ak gunna, ñu tudde ko idgham bi xayri gunna. Kon yi ngay idgham mu ànd ak gunna ay xarafam mooy xaraf yan mu. Xaraf yooyu di yaa, nuun, miim, waaw, fu ñu toppe ci nuun gu sukun, nuun gi dañ koy idgham ci biir xaraf yooyu mu ànd ak gunna. Fu ñu toppe ci tanwin kadalik dañ koy idgham mu ànd ak gunna. Buñ ci joxee misaal yu gaaw lu mel ni yaa, dañuy gis ni fa man ya'mal, fa man ya'mal, nuunuk man, fa man, nuun gi da nga koo idgham, da nga koo dugal ci biir yaa u ya'mal ba pare shadda yaa gi. Kon boo bindoon li nga jàng, fekkoon li nga dégg nga bind, mbind mi du am nuun. Ginnaaw boo jógee ci miimuk fa man, yaagu shadda nga ciy teg ndax da ngaa idgham. Kadalika bu dee tanwin comme wa barqun yaj'aluuna, wa barqun yaj'aluuna, qun ya, tanwinu qaaf gi da nga koo idgham ci yaa gi. Kadalika bu dee nuun it noonu, lu mel ni min ni'ma, min ni'ma, nuun gu njëkk googi da nga koy idgham ci nuun gu ñaareel gi. Nuun gu njëkk gi nekk ci min te sukun da nga koy idgham ci nuunu ñaareel gi. Bu dee tanwin tamit kadalik, bu ci nuun toppee comme amanatan nuasa, amanatan nuasa, tanwin gi ci tan dañ koy idgham ci nuunu nuasan. Bu dee mim kadalik, lu mel ni mimma lillah, mimma lillah, nuunu min da nga koy idgham ci miimu maali. Moo tax li nga dégg daanaka boo ko doon bind miim du ci am, miim ngay bind ak geneen miim gu shadda xëcc ko indi laam gi. Ana nuun nga da nga koy idgham ci biir miim gi. Kadalika bu dee tanwin lu mel ni ayatin bayinat wala ayatin mubayinat, ayatin mubayinat, tanwinu tin da nga koy idgham ci biir miimuk mubayinat. Bu dee waawit noonu, bu ci nun toppee da nga koy idgham lu mel ni mim waal, bu ko mim jiitoo. Kon bu fekkee ni tamit tanwin ko jiitu, da ngay idgham tanwin gi ci biir waaw gi, lu mel ni ghishawatun wa lahum, ghishawatun wa lahum, ma ngoog tanwin googu ci ghishawatun da nga koy idgham ci waawu wa lahum. Lu tax mooy waaw xarfu idgham, waaye boo seetloo ca yaaga nuun gi, miim gi ak waaw gi yépp idgham nañ naam, waaye daf ànd ak gunna, ndax xaraf yooyu ci xuruful idgham di ñeent yi dañuy ànd ak gunna. Moo tax mu ne lakinaha qismaani, qismun yudghama fihi bi gunnatin bi yanmu ulima. Am na geneen leeral gu ci topp ci charte bi nga xam ne bu ci manqué deesu ko idghamati. Incha allah loolu dañ ko jàppale ba sunu jotaay bii di ñëw, ndax sunu waxtu dafa jeex tàkk tàkk. Incha allah sunu jotaay bii di ñëw dinañ ko leeral, doog a ñëw ci xaaj bi nga xam ni dañuy idgham te duñu gunna. Seen jotaay la woon warattilil qur'ana tartila, ngeen àndoon ceeg seen mbokk Abou Taha di ko.